Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.
Donc ginnaaw bi ñu la nuyoo, di la féliciter ci engagement bi nga xam ne jël nga ko devant tous les Sénégalais. Donc ñu ngi lay encourager, di la ñaanal Yàlla, Yàlla defal la réussite totale. Mais j'avais juste une question par rapport ak situation dëkk bi, comme ni nga koy waxee tout le temps ngay dénoncer. La dernière fois, on a vu nga def benn dénonciation par rapport ak fi réew mi tolloon jamono ji Bercy bi di am. Nga def benn déclaration taxé ki nga xamante ni moom mooy président Youssou Ndour un délinquant fiscal. Ñu bëggoon nga ñëwaat ci loolu ba pare expliquer ñu ban problème nga am ak ki nga xamante ni moom mooy Youssou Ndour.
Merci, ñu jàll ci beneen question, c'est noté. Bu ma bëgg a dajale question yi après.
Mouhamadou Mamadou Ndoye, SeneNews. Sama première question bi mooy ndax yaa ngi mesurer ampleur ci terrain bi ngay jëm, maanaam mooy terrain politique. Deuxième bi mooy yenn artistes yi par rapport ak li nga xam ne mooy seen woy yi, est-ce que yaakaaroo leen ni le fait que ngeen focaliser wu def focus ci ay woyu mbëggeel, ngeen bàyyi le plus important, maanaam conscientiser les jeunes ci par rapport côté rap bi ñuy wax ay hardcore, wax leen même bu dee ci mbalax la li ñuy mën a dégg li leen di jëriñul suba. Je pense que la plupart des artistes léegi bàyyi nañ ko di def genre kii ambiance. Est-ce que amu leen part de réalité bu dee les jeunes ne sont pas conscients jusqu'à ce point? Parce que def nga référence par rapport ak sa kii bi, moi je me rappelle très bien bi may kii nii ay ceccax ay consort la ba tey dama koy déglu, mais par rapport ak léegi nii wéy bi.
Merci beaucoup. On va commencer sur la première question. Mooy kiy wax ne kiy wax ci la question sur Youssou Ndour. Ah waaw, man xam nga man nag ku ma xam xam ne Queen Biz moom dëggu xëy na moo ko yàq. Man moom dama dëggoo dëggoo dëggu ba bu fekkee dëgg rek mooy tax boo waxee ñëpp saaga la wala ñëpp bañ la, xam naa ne du ma mës a neexle, ndax man moom ci laay yëngu, ndax bugguma fenit te bugguma wax lu dul dëgg. Waaye ku ma xamit xam ne bugguma tooñ, tooñ moom bugguma ko et ça se fait pas. Te lu ma xas ba wax, dama leen di rappeler que sama page Facebook ak Instagram, sama page ci réseau yi yëpp, man personnellement maa koy gérer, maa koy bind, maa ciy bind lu ciy mënti génn. Te lépp lu ma bind dama koy xam, c'est mûrement réfléchi. Donc lu ma wax duma ci dellu ginnaaw et je regrette rien. Si c'est à redire, dama koy wax. Te loolu dinañ ci ñëw, dina jot. Tey c'est pas l'objet du point de presse. Lii moom xam naa ne dinañ ko yaatal. Lii dinañ ko yaatal, dinañ ci wax presse bi. Lii maa leen ko mayaa la question Youssou Ndour, dinaa ko yaatal te dinaa ci wax. Te bu ma waxee xëy na sénégalais di ngeen ma dégg te di ngeen xam fi may waxee. Moom xam na, Youssou Ndour xam na. Ma avancé ci terrain politique bi, ki naan yéen artistes yi ak terrain politique bi, est-ce que ça va être facile? Est-ce que ça va être facile? Mais artiste dafa war a nekk, dafa war a politiqueal dëkkam, parce que ñun tey jii artiste bu fi taxaw bay wax di balballu ci tamit, peuple bii moo la teg fi nga nekk, moo lay déglu, mooy ñëw say soirée, moo lay feccal, moo lay defal lu ne. Yow ngay enrichir peuple boobu, du fecc, du lekk, du naan. Mais ñu ne dañu war a bàyyi xel ñooñu. Yow mënoo di solu, tu es nekk star, di solu, di lekk, di naan, di woy, di def lu la neex, di voyager. On voyage partout, ñun amuñu sens interdit. Ñun on a wax dëgg fa Yàlla, dañuy sant Yàlla. Man nee naa ne bu fekkoon combat personnel, man du ma tey fii di xeexal réew mi, damay dem tëdd di nelaw, di voyager, def lu ma neex rek. Mais loolu damay égoïste man, te damay nekk complice li fi nekk, ndax dafay mel ni dama ànd ci li fi ne. Artistes yi dama leen di woo ñu ñëw.
Dama leen di wax benn affaire tey, xëy na sénégalais yu bari mosuñu ko xam. 2020, 2021 mars, événement yi amoon. Xam nga dañ doon naan artistes yi wax nañu, ñi woyuñu, ñi mbëggeel la ñuy woy, ñëpp dañu kii. Dama leen benn anecdote tey ngeen xam ko, tey fii laa ko njëkk a wax. Man dama duggoon studio, waaye nag li ma gars yi doon wax ci Coupe d'Afrique bi, xëy na nag Queen xëy na dafa ànd ak làmmiñ gi, daa ànd ak barke. Man damaa woy ba ni may jeexalee laay jaan studio LSD Record, mi ngi may seede, waaye ak lu brique xam nañ li may wax. Damaa woy ba ni may jeexalee, benn femme dugg si woo: "Bàyyi dañ Ousmane Sonko, bàyyi dañ Ousmane Sonko." Ma ne laay jaañ tëjal son bi, dencal. Gis ngeen son boobu bu génnoon tey jii, maa ngi xam naa nungu si tëdd kii, maa ngi ci prison yi tëdd, maa ngi rëbës, waaw, Rëbës la xaw ma, waaw, Camp Pénal, maa ngi fa tëdd. Ndax tellement que man li ma ci doon wax, benn artiste ñemewu ko woon wax. Dama doon woy, ñu naan: "I Queen yaay wax lii." Ma ne non, il faut que ñu wax sur le Saint Coran. Damaa woy ba ni may ga daanelee rek, ñu ne bàyyi nañ ko. Ma ne ko non, nañ tëj, nañu denc lii, amatul sens, parce que di taxoon askan wi génnoon, peuple bi génnoon, dëkk bi nekkoon dans le chaos, artistes yi ñu amoon na sax artistes yu jóg ndeysaan, ku ne di wax. Mais man sama bos moom moo naroon nekk laas. Tey nag ma wax leen ko yéen presse bi, xëy na kenn mësu ko xam. Gis naa sax ñuy dugg sama page naan: "Queen, da nga noppi, waxoo, waxoo." Ma ne leen ay li bu ngeen xamoon li ma xam, man de su ma waxoon réew mi toj. Waaye Yàlla xëy na dafa xamoon ni sama son boobu bu génnoon réew mi yëngu, mu ne xaaral rek ma seddal. Di wax ne artistes yi nga la ñu ngi leen di woowaat, ngeen ñëw jàppale le peuple. Le peuple a besoin de vous, le peuple a besoin de nous. Dañ ñu soxla instant bii. Réew mi dafa metti, ah, añatuñu reer, wala bu ñu añee duñu reer. Les gens sont fatigués. Man de tey taxaw naa nag, man moom damaa décidé, damaa décidé, damaa décidé ànd ak le peuple fu mu yem neex. La troisième question ki ma naan ne que est-ce que xalaatoo ñu faagagal la? Waay waay waay, ragal du jéggi raay. Man du ma ragal, man ragaluma. Suñu famille dan ma naan, suñu kër dan ma naan: "Yow, Yàlla dafa def fitu góor, xaw ma dara ci yow." Man wax dëgg fa Yàlla, man ku ma xam-xam ne du ma ragal, te ragal yàpp Yàlla la, Yàlla rek laa ragal, waaye ragaluma mbindeef man ci kaw suuf. Engagement bi dama ciy dem ba jeex, lum ñu may ñu jël. Te damay sant Yàlla mu may ñu ay ndaw yu ñu gën a dee. Queen Biz MJR laa leen di wax de, panel ba, je vous invite ngeen ñëw. Bu ngeen duggee MJR di ngeen xam ne MJR dafa am ay jeunes yu déterminés, macha Allah. Yàlla dafa def dama nekk di liggéey ci sama album, ndax léegi mu génn. Du may sax am jot parfois, parce que booy cumuler ñaar day metti, mais fu ma tëdd sama xel day dal. Waa MJR ñi ngi gérer mouvement bi comme il se doit. Lu ma bëgg, lu may xalaat sax, ñoom xam nañ ko ba pare. Donc dama leen di sant ñoom it, di leen wax ne rek ni aussi troisième question bi ci naan mouvement citoyen et politique, lan moo ci kii bi, ndax ñaar yëpp la ñuy def wala benn bi? Damay def benn précision que ni ñun aussi un mouvement de jeunes la, ñu ngi am benn engagement politique, waaye citoyenneté bi aussi moo ci jiitu, te ñaar yëpp ils vont de pair. Donc dina am ay activités yu bari yi nga xam ne dina démarrer, di ngeen ko gis, di ngeen gis ni que MJR, c'est un mouvement qui existe, incha Allah, parce que de par nos actes, de par nos activités ak doxalin bi ñu nar a jël ak ndaw yi ñu àndal, détermination gi ñu àndal, dinañ boole ñaar yëpp. Waaye ragal lu te duñu ragal benn yoon. Maa ngi leen di remercier bu baax, di leen jaajëfal ci xaar bi. Merci beaucoup, merci ñi may seetaan ci Facebook bi, maa ngi leen di remercier, ñi may seetaan ci YouTube bi, ñi may seetaan ci site internet yëpp. Love you.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.